Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا وجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا السراج وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا.
Jërëjëf soxna Ajaaba, macha Allah, wa jannaati alfaafa.
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون.
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع
Moroom. Buur Yàlla mi kenn màggaayam du soxla moroom. Te deesu ko gàntal ci Iqra ba mu njëkk wax. Te ëpp naa romb daara wut leneen di sa sax.
Daara ma wax loo te kàdduy daara mooy li fi gën. Daara ma jubuloo te naan bii téere mooy li fi gën. Daara ma wax kaay ma laabal xol mi def ko ni ndox. Ñi gën ci nit ñi te takkook diine gëm sa boroom.
Daara ma wax, daara ma wax gën ji mbindéef amalak ñu ko gëm. Muñ nañ ci dëgg te daara ak jikko mooy li ñu xam. Daara ma wax kaay ma tàggat xel mi def ko mu ñaw. Ci jàngat ak moytu duniyaa muñ ba gor gën a raw.
Daara ma wax kaay ma def la nit nga doon ku ñu naw. Defar sa ëllëg nga doon roy waay gën sa moroom. Daara ma wax, daara ma wax kaay ma tàggat cër yi bañ mën a muñ. Muñal te jomm di lekk lu lewul na nga woor.
Daara ma wax kaay ma leeral gët yi ba mën a gis. Dëgg ak li neex Yàlla lii mooy koom bi gën ci julit. Daara ma wax jox ma sag déggin ma jox la wurus. Qur'aan ak i sunna moo dàq ci xol ak a woor.
Daara ma wax jox ma say bànneex ma nandali leen. Si géeju Qur'aan sa bakkan leer na yaa di boroom. Daara ma wax yàgg naa xeex ak dunaa di ko not. Si reeru Qur'aan te muy too jaayu ngor ak a yoon.
Daara ni xoolal ñi te doon démb tey ñi fi gën. Ci diine ak jikko mooy lépp te maasa jugoon. Ci xeex ci lislaam te sampay daara kam ñu nu xam. Ñoo ñoo di taaliba daara man dama jara am.
Buñ delloo ci nit ñi fi taal islaam ak it ñi fi baax. Saala meññay lat daaru jukki mooy li fi baax. Fooy dow dégg ku naan Baay Saal moom fu mu jaar. Sëriñ Jiili Faal def na ci moom taaru xol ak yoon.
Daara jagal li fi jag, daara matal li fi mat, daara defal li fi baax, nañ wattu kon daara. Daara jagal li fi jag, daara matal li fi mat, daara defal li fi baax, nañ wattu kon daara.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen nuyu nuyoob lislaam, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen ndokkeel itam ci xew-xew bu mag bi ñu fi dajale, nga xam ne mooy xew-xewu alquran. Di nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp ci suñu bokk yu baax yi ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal jataay bi, tàmbalee ci ñoom. Ci sama wet Sëriñ Mbàkke dem di sama doomi sëriñ, maa ngi koy wax léegi ne ko mën nañoo dend ndax woy juróom bu baax wa Sëriñ Abdourahim lu bari ci xam-xam moo ma ko jàngal ginnaaw bi ma noppee ci alquran ji ci kër Sëriñ Malick Dieng. Yàlla na ko Yàlla dolli leer ak ngërëm ak njëggal ak yërmande moom Sëriñ Abdou. Yàlla bàyyi li nga xam ne moo di barkeem ci seeni loxo, ñu sut ko aw fante gën a dese barke ba. Di nuyu itam kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fekk. May ñëw, maa ngi ànd ak sama maam ju ñaaw ji, maam Yelli mi, am Yelli Jóob, ñu ngi koy nuyu bu baax, ñu ànd ak Sëriñ Abdou Mbàkke di suñu nijaay. Waaye docteur ñaan itam ñaa ñu ngi lay siyaare bu baax ak ñi nga àndal yëpp. Di beral nuyoo ak ziyaar itam sëñ Jiili Faal mi nga xam ne moo woote daje bu am solo bi, te naka jekk at mu jot saa bu ñu fi fekkee mu yëgal ñu ko, xam ne day lépp ci ñun, ndax ni ko sëñ bu baax waxe léegi oustaz, lu jiitu lii lépp dafa am lu ñu boole, mooy bokk gi. Bu dee ci wàllu cosaan li day lu Yàlla def loo xam ne dañ koy bànneexoo, ndax moom maam la ci ñun. Bu dee ci wàllu askan wi maam la ci ñun. Maamam di maam Sugu Faal, maam la ci suñu wayjur wu jigéen, bëggoon ko lool itam nag, tudd na ko sax doom, wëlbati ko jël doom jo jox ko ko, nga xam ne fa la yaroo, muy maam Bousso Fall.
Tuddee itam way juru soxna Maam Bousso, mu tuddee ko doom ci ay ab taawam, ci ay taawam, taawam bu jigéen di maam say yëlli mi nga xam ne mooy maam yi papa mee ci ginnaaw toog noonu muy jur yaayam. Moom maam soxna say yëlli mi jur soxna Maam Bousso la ko tuddee. Kon ànd bu yàgg la ci bokk te rafet lool te am solo lool. Kon sëñ Jiili, yow itam ñu ngi lay nuyu bu baax, di jaar ci yow di nuyu njaboot gi yëpp, njabootu maam Sugi gi yëpp, góor ak jigéen, ak suñu wayjur woowu, suñu maam jooju nga xam ne maam ju jigéen ji nga xam ne moo ne ci kër ga di maam Soxna Fay, ak mboolem njaboot gu góor gi ak gu jigéen gi. Di nuyu itam ñi nga xam ne ñoo fi teew ci ay wayjur yi dongo yi nga xam ne ñoom lu ëpp ci waxtaan wi ñuy bëgg a def nii ñoom ñoo ko moom, ñoom ak dongo yi daara yi. Wayjur yi dongo yi ñu ngi leen di nuyu, ñu jigéen ñi ak ñu góor ñi. Di nuyu itam dongo yi, di leen beral nuyoo, di leen ndokkeel, rawatina ñi nga xam ne Yàlla def na ñu mokkal téere bi Yàlla bi ba di ko tari, ba tari ko ren ji. Ñu ngi leen di ñaan Yàlla defal leen barke ci alquran jooju nga xam ne naka jekk barkeel na ba noppi sax, waaye Yàlla na ci Yàlla gën a dolli barke, ndax barakatul qur'ani faaqat zanna, li Sëñ Tuubaa wax, qaari'uhu yafuuzu xaysu anna. Nee na barke alquran moom daa kawe njort, ki koy jàng fu mu mën a jëm ak fu mu mën a ne rek day làq ak texe. Kon loolu rek doy na sant Yàlla, waaye ñu ngi leen di ñaanal Yàlla barkeel leen. Ñi nga xam ne it ñu ngi ci daara ji te mokkalaguñ, Yàlla na leen Yàlla defal ñu mokkal alquran te bari xam-xam te jub te ragal Yàlla, ndax loolu mooy jubluwaay bi. Dañ ci ñëw léegi xëy na. Di nuyu ñi fi teew ñëpp, bàyyiwuñ kenn daal, di rafetlu liggéey bi. Sëñ Jili, ñu ngi lay sant bu baax, la jotal nuyoo soxna si ak njaboot gi yëpp. Xëy na ñàkkul ne sax am na ñu jóge Touba di ñëw ci waa kër ga, ñu ngi ci yoon wi, dañu ak seegut. Bu ko defee xam naa dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek, ndax tomb bi ñu tànn ngir ñu war ko waxtaanee, oustaz wax na ko, ñu ngi koy sant baax moom itam ci ni mu ubbee jataay bi ak ni mu koy doxalee ci xam naa xoromu geek ak maanaam fukaaha bi, fukaaha lu am solo la ci maanaam wàllu communication. Nit ñi booy wax ak ñoom léeg-léeg nga di leen di reeloo, dana tax du ñu yuqat, du ñu xaw a tàyyeel ci wax jeeg jataay bu yàgg beeg, te jamono ji tàng na lool. Sama maam ji moom it xam naa ne boo demee defagul yi fi ndaw kundaa moom it mën naa xiif. Bu defee léeg-léeg nga reeloo leen tuuti, ñu xaw a fàtte stress bi, dana ci baax, macha allah. Kon Yàlla na Yàlla gën leen a taxaw yéen itam. Gis nañ ñi nga taxawoo sëñ Jili, saa bu ñu fi ñëwee fekk la fi nga yore micro bi di soññee di leeral, loolu am na solo lool. Yàlla na Yàlla fay la, Yàlla taxaw la ak ñi nga bokk liggéey bi yëpp ci taabal ji. Dafa mel ne dañu waxoon ne bu ñu ñëwee nañu waxtaanee wàllu éducation ak wàllu formation ci daara yi, solo si mu am ak responsabilité waajur yi ci loolu. Tomb bu am solo la, ndax daara bérébu yar la, bérébu tàggat la, bérébu formé la itam. Kon bu ñëwee éducation ne formation ci daara, day mel ne loolu lu yell la, lu war a mën a nekk la. Waaye daara buñ ko waxee, bokk yi, dafa am cosaan te lu mat a xam la, ndax delloo mbir ci cosaanam dana tax ñu gën a xam solos mbir moomu. Te cosaanal daara mën nañu wax ne bu dee ci lislaam, aleykum salaam wa rahmatullah, bismillah, bu dee ci lislaam moo tax ñuy wax, ma nga juddoo keroog bi sallallahu alayhi wa sallam dajeeg sayyidina Jibril alayhi salaam, aminu waxillah, ca xaaru Xira, te mu jàngal ko baat yooyu njëkk a wàcc ci téere bi Yàlla bi di alquran, di iqra bismi rabbika alladi xalaq, ba mu jeex. Foofa la daara cosaanoo ci lislaam. Lislaam nag xëy na mën naa gën a yaatu ni ñu koy déggee, jàpp ne rek bi yonent bi ñëwee la lislaam ñëw. Lislaam jiitu na fi yonent bi, ndax mboolem yonent fi jaaroon yëpp diine jiñ doon woote moo doon diine yi lislaam. Xëy na lislaam yi sallallahu alayhi wa sallam dafa gën a mat, ndax dafa fekk booba humanité àgg ca njobbaxtanul mat ak xel mu lëw ak yewwute. Suñ boroom def mboolem li mu joxoon yonent yi ko jiitu woon, mu jox ko ko ba noppi nag jox ko leneen loo xam ne bokkul ak lam joxoon yonent yooyu. Moo tax ngeen dégg mu naan inna diina inda Allahi lislaam, diine fa Yàlla moom naka jekk Lislaam la masa doon. Yeneen appellation yi ay tur la rek yoo xam ne ay nit a ko jox wala ay kuréel, yahudiya, nasraniya, yooyu maanaam judaïsme wala christianisme ay tur la rek, mais diine ja Seydina Moussa andi woon, Seydina Isa andi woon ko, mooy lislaam rek. Sharaa lakum min ad-diini maa wassa bihi nuuxa walladi awxayna ilayk wa ma wassayna bihi ibrahima wa Muusa wa Isa an aqimu diin. Ad diin bi taarif ci alif ak laam gi doon benn, waaye du ay addiyaan. Lislaam xamul ay religion, benn religion la am muy diine lislaam. Waaye nag kenn ku nekk ci yonante ya da ngaa am loo soxla woon rek ci lislaam jooju, saw xeet soxla woon ko, ñu jox la ko mu tolloog ñoom fa seen niveau tolloon ci xam-xam ak wàllu social, wàllu nangam, ñu àtte leen ca loola. Bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee nag indi nag l'islam complet. Kon daara mën nañu wax ne yàgg na kon, waaye mën nañu wax ne daal ci lu officiel mi ngi tàmbalee keroog bi sallallahu alayhi wa sallam dajeeg Jibril ci ca xuntuma mu sako baat yooyu. Ginnaaw ba sallallahu alayhi wa sallam sanc daara moom itam di jàngale alquran. Kon sëriñ daara bi njëkk te gën a mag ci sëriñ daara yi mooy sallallahu alayhi wa sallam, ndax ci la daal di dem nag daarul arqam ibnu abil arqam, muy daara ju njëkk ji nga xam ne fa la saxaaba yi daan daje, ñu njëkk a tuub dugg ci lislaam. Yonent bi leen fekk di leen sax saa bu wax yu wàccee ci moom mu mokkal ko, day dem ci daarul arqam dajale fa saxaaba yi, fekk ba ñu ngi nëbbutu, feeñaguñu, feeñalaguñu seen pas-pas, ñu ngi nëbbutu, mu leen di sa ñuy lu mu mokkal ci Jibril bu ñëwee jàng ko, ñoom itam ñu mokkal ko tari ko. Fa la kàngam yu mag yu bari ci saxaaba yi njëkk a wattu alquran génne. Suñu jëlee ku mel ne Abdullah ibn Mas'ud, ma nekk doy misaal, ndax moom day royukaay ci dongal daara, dongal daara bu bëgg alquran, teel koo mokkal ba noppi am fitu man koo génne. Nit dana jàng, gone dana jàng ba mokkal sax, te boo ko doon tariloo léegi fii ci mbooloo mi du ko man, ndax tàggatuñ ko ci xëy na, wala xëy na amul fit wala amul, wala xëy na am na kersa gu tax du ko man. Ibnu Mas'ud ci ñi njëkk a dugg ci lislaam la bokk. Yenn saa salaam bëgg ko lool, muy da ba am na sax nu mu ko daan wooyee, Ibnu Ummi Abd, noonu la ko daan tudde. Mu neexoon ko lool nag, mu ko daan maanaam bànneexoo. Bi mu jàngee alxuraan ci daarul arqam, Ibnu Abil Arqam, te booba jullit ñaa ngi nëbbutu ni ñemewu ñoo feeñal seen pas-pas. Dafa am bis mu toog ak saxaaba yi ci biir néeg bi, ñu tëj bunt yëpp, mu ne leen: man de damaa bëgg a def benn expérience boo xam ne ci alxuraan, damaa bëgg yéefar yi daal dégg alxuraan daal, ndax ñun rek ñooy tëju fi di jàng alxuraan, di ko nafar, di ko tari, te yéefar yi ñoom Abu Jahl, ñoom Umayya, ñoom Uqba, te moom Uqba moo nekkoon maanaam patron, moom daan sàmmal ay jur, ba ci la jaare sax sallallahu alayhi wasallam romb ko muy sàmm ba mu jaare ci ak ay kiimaan yu xew ci ak jur gum doon sàmm. Waaye mu ne damaa bëgg daal ñooñu dégg alxuraan. Ñu ne ko ah, teengam da cee bañ a fekk, ndax bis boo ko defee danañ la gaañ wala ñu rey la. Mu ne leen daal lu ma ci fekk danaa ko def. Mu bàyyi ba sangi Quraysin yooyu, kàngami Quraysin yooyu toog ci ëtt kaaba gi, mu ñëw fekk leen fa ñu toog, mu yëkkati kàddoom ci kaw di jàng suratu rahman. Arrahmanu allama alquran, xalaqa linsaana allamahu albayaan, alchamsu walqamaru bi xusbaan, wannajmu walshajaru yasjudaan, wassamaa rafacaha wa wadaca almizaan, allaa tatgaw fi lmizaan, wa aqiimu alwazna bilqisti wala tuxsiru almizaan, walarda wadacaha lilanaam, fiiha faakihatun wannaxlu daatu lakmaam. Ba mu jeex. Saxaab kii yéefar yi fekk ko foofa, wër ko, jàpp ko, dóor ko, dóor a dóor a dóor ba gaañ ko, ba deretam génn. Abu Jahl man ko dara jot. Mu jógee ci ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi am lu ko naqari lool keroog, ba Jibril wàcc di ko dëfal, ne ko sa boroom nee na Xam na ne li ñu def Ibnu Mas'ud neexu la, waaye muñal rek, bis a ngi ñëw ci bis yi Ibnu Mas'ud dana fayu, nga fayu, xol sedd. Ci la wàcc aaya boobu, suratul Qamar, sa yuhzamul jamu wa yuwalluuna dubur. Bis a ngi ñëw danañ leen dàq ñoom ñëpp ñuy daw ba bàyyi seeni dàll ginnaaw. Yàlla moo yónni ci ñoom xeet woo xam ne xamuñu jàng, xamuñu bind, xamuñu liir, ay ummi yun lañ. Ndaw loo xam ne ci ñoom la bokk, moom it mënta jàng, mënta liir. Yatlu alayhim ayaati, muy jàng alquran ñuy dégg ci ñoom. Wa yuzakkihim, mu di leen tazkiya, mooy mu leen di defar. Kon gis nga maanaam njàng mi wala jàngale gi warul yem ci jàngale rek, waaye dafa war a ànd ak yar. Fii sax ci aay bi sax yar bi la jiital soo ko wax wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma wa yuzakkihim, da leen di tazkiya, tazkiyatu nafs mooy day defar seen bakkan. Moo tax daara rolam bu dinañ ci ñëw léegi ci tënk bu gàtt, da caa bokk tarbiya axlaaqiya ak tarbiya ruuxiya, mooy dafay éduquer nit ki, xale bi, ci wàllu jikko, ci wàllu moral, waaye daf koy éduquer itam ci wàllu spirituel. Day raxas xolam. Ñun ñi ñëpp jaar nañ ci daara yoo xam ne da ngay dem di yalwaani. Sama kër maam yi, kër maam Ndongo ji, kër maam Abdoulaye Malick, kër maam su masaan yor sama pot ñëw di yalwaan si, am na ci sama maam yu jigéen ñoo xam ne dañ daan mer. Koo xam ne boo demee kër baayam, dégg nga, ceeb jeexu fa, dugub jeexu fa, ba noppi dégg nga ñu koy yalwaan loo. Waaye boobu xamuñu ne yalwaanloo wuñ la pour ñàkk wala pour ñàkk loo lekk. Booba sëñ Malick Dieng mësta nangu sax ñu yalwaan yi, waaye dañu daan yalwaan loo ji. Donc sëriñ ñi daan jàng dañu daan yalwaan loo ji ngir lan? Dindi ci yow ak rëy, def ci yow torox. Ndax man tawaadaa lillaahi rafaa. Saa boo deñee ci rëy rek, Yàlla di toroxlul Yàlla, Yàlla yëkkati la.
Boo demee aux États-Unis, bu ñuy waat, du ñu waat ci serment, dañuy waat ba aqsamu billahi jahda aymanihim, dañuy waat ci Yàlla. Même suñu serment sénégalais, le président quand il jure dinaan je jure devant Dieu. Yàlla ne bu ngeen juré ci man nag na ngeen ko respecté. Tu n'as plus le droit de trahir. Ces enfants là dañu leen war a waajal. Sëñ Fallou, lii mooy génération buy tax ëllëg li xew ci réew mi dootu fi xew. Lii mooy tax ëllëg ku ñu ci investir d'une mission de responsabilité nga xam lan la dénk mooy lan. Mais on ne peut pas être dans un pays lu la neex def. Wala taxkulu amwalakum baynakum bil baatili wa tudlu biha ila al xuqaami li taqulu fariqan min amwali nnaasi bil ism wa antum. Ah, lu ñuy def loolu, dama jàng ci nooru daare bi Sëñ Tuubaa ne wa habliyal sidqa mal wafaa'i. Bayit boobu war naa doy sëkk pour defar société, mooy le respect, nekk nit ku sincère ak nit kuy respecter ses engagements. Tu as un serment. L'imam Papa, il a un serment. Man Amath dama am serment bi ma génn sama profession, dama waat, je jure. Mais bu amul solo lu muy jëriñ? Donc jili dañ koy gërëm, di ko sant, di ko encourager, parce que nag lii bu amutee, Yàlla li mu ne inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu, bu ñu naxante suñu bopp, bu alxuraan noppee nekk ci dënn yi kenn du ko wat. Wala li tax ñu mën koo restituer mooy da ngay toog ne alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin, ci dem. Te loolu alxuraan rek la ko Yàlla may. Man je suis pharmacien, dama jàng ba ñu ma jox titre docteur, mais suñu ma ne woon kaay kaay tari la ma jàng ci pharmacie, ah, y aura un problème. Ah, c'est le médecin buñ ko waxoon du sotti, le magistrat buy attee dafay jël livre bi la. Alxuraan rek moo am le miracle, nit ki di ko tari te du ko xool, ko kaste. Looloo tax Yàlla ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizuna, mooy une forme de numérisation bu amul fenn, ci dënn yi la ko def. Kon Ñu gën a góorgóorlu. Moi, je suis très content parce que man ni lii laa gëm. Amul jàngale bu gën jàngale yonent bi. Et sànq wax nga ko sa wax, quand boo waxee alxuraan, tu gênes les gens. Réew mi looloo fi nekk, c'est soi-disant intellectuel là, boo commencé di wax alxuraan, ñu ne oh oh mon cher, hein. Et ils ont le droit de dire Descartes a dit, Platon a dit, Macky Sall a dit, Abdoulaye Wade a dit, Diomaye a dit. Et nous, nous n'avons pas le droit de dire que le Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a dit. Moi, je le dirai.
Baax dañ koy wax. Bu ko defee waa bii nee na mi ngi sant mboolem mbooloo mi,
Maa ngi sant bu baax di leen gërëm,
di leen gërëm bu baax a baax.
di ñaan Yàlla mu fay ñu
Nee na di ñaan Yàlla sunu borom mu fay ñu aw yiw képp ku fi teew
képp ku fi teew ak ñi amoon yéen teew.
ak ñi nga xam ne amoon nañ yéene teew fi. Ñi ngi leen di sant bu baax a baax. Sëñ bi nee na xolam dafa sedd
Ndax ni mbir mi
ndax li nga xam ne nii la mbir mi mel.
daa ñuy tàmbali
Nee na laataa ñuy tàmbali ba fii ñu toll nii, amu ci lenn loo xam ne moom sëñ Jili làmb na poosam def ko ca.
ba fii mu toll amul lenn lu ma si def, lépp nit ñi la.
Nee na lépp nit ñee ko def.
Maanaam nit ñi laa xamul lu ma leen defal,
Nee na sëñ Jili nee na nit ñi la xamul lu mu leen defal.
maanaam niñ mel si man.
Nee na nin mel ci moom dafay toog ba mu yàgg moom sëñ Jili mu yéem ko lool ci Yàlla, ndax nit ñi kenn ku nekk ak sa yéene, kenn ku nekk ak sa bëgg-bëgg, waaye kenn ku nekk ak say ñaan.
Man damay toog ba ci yàgg mu yéemuwaat ci Yàlla, ndax nit ñi kenn ku nekk ak sa yéene, kenn ku nekk sa bëgg-bëgg, waaye kenn ku nekk ak say ñaan. Moo tax ma gëm ne
Moo tax mu gëm ne moom sëñ Jili liggéey bi nga xam ne moom la sóobu ci kàttanu Yàlla sunu boroom danañ ci am ndam bu baax a baax ak mboolem ñi nga xam ne ñooy waajur yi ko seq.
liggéey bi ma sóobu ci kàttanu Yàlla dinañ ci am ndam ak waajur yi. Loolu Yàlla xam na ko.
Loolu Yàlla xam na ko.
Ginnaaw loolu nag
Sëñ Jili ne ginnaaw loolu nee na mi ngi sant képp koo xam ne teew nga fi.
maa ngi sant ñëpp ku fi teew. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñu boroom
Ñi ngi lay ñaanal Yàlla sunu boroom gën laa kàttanal, gën laa xiiwalal ba yéene ji nga xam ne moom nga yéene mu yegg.
mu gën laa kàttanal, gën laa xéewalal ba yéen a jëpp àgg. Waaye cant gi nag ak ngërëm gi ma koy jël teg ko ci ndeyi daara yi
Waaye nee na cant gi nag ak ngërëm li mi ngi koy jël teg ko ci loxol ndeyi daara yi ak bàyyi daara yi yu daara ji.
ak bàyyi daara yi yu daara ci. Ndax bi ñoo jàppee bés bi,
Ndax nee na bi nga xamee ne jàpp na bisab conférence bii bi mu desee 2 weer, mboolem ku nekk ci biir koñ bi, muy góor mbaa ngay jigéen, muy mag wala muy ndaw, moo xam ñi fi jàngale ak ñi fi jàngewut, ñépp ñoo booloo doon wenn say waajal bis bi, di ñëw ca daara ja, di réunion, di nos seen kàddu nu mu gën a rafete ngir jëmmam ji moom sëñ Jili waaye ngir alquranul karim.
bi mu desee 2 weer, mboolem ku nekk ci biir koñ bi, góor jigéen, muy mag muy ndaw, moo xam ñi fiy jàng ak ñi fi jàngiwut, ñëpp a booloo di waajal bés bi, di ñëw sa daara ja, di réunion, di nos seen kàddu nu mu gën a rafete te set ñëpp a jëmm ci. Kon ñoom mënuma leen a fay,
Kon nee na ñooñu mënu leen a fay.
su ma limee dinaa juum
Nee na bu limee day dagg ñàkk a matal, te bëggut a ñàkk a matal ci li muy jim li muy lim.
te duma bëgguma juum. Moo tax ma jël sant gi,
Nee na moo tax dafay jël sant gi rek ak ngërëm li ak ñaan yi teg ko ci loxol soxna Ndey Njaay.
ngërëm gi, ñaan yi teg ko ci loxoy Ndey Njaay. Moom moo jiite ndey yaar yëpp,
Moom moo jiite mboolem ndey daara ji, mook soxna Selbe ak soxna Ndey Ndaw, ñoo boot ñëpp, ñu nekk ci seen ginnaaw, ñu rafetal lépp.
mook soxna Salbe ak soxna Ndey Ndaw, ñoo boot ñëpp, ñu nekk ci seen ginnaaw, ñu rafetal lépp. Xawma lu ma leen di wax,
Nee na xamut lu mu leen di wax.
maanaam ak cant
Nee na jërëjëf.
bàyyee leen Yàlla
Nee na mu bàyyi leen Yàlla suñu borom, moom mi nga xam ne moo wàcceloo alquranul karim ci Seydina Muhammad, moo ko moom, mu bàyyi leen moom.
moom mi yor Alxuraan sallallahu moo ko moom, ma bàyyee leen ak moom. Waaye ginnaaw loolu
Waaye ginnaaw loolu mi ngi sant mbokki sëriñ daaraam yi ak mbokki daaraam yi ñi mu jàngandool ba mokkal alquranul karim, ñi jóge Dakar bàyyi seen ab liggéey, ñee jóge Touba tëj seeni boutique bàyyi seen ab liggéey, ñëw fi 9 heures ci suba ba heure bii ngir jëmmam ji moom sëñ Jili.
sama mbokk sëriñ daara ak sama mbokk daara ya ña ma jàngandoor ba mokkal, ñu jóge Dakar bàyyi seen liggéey, ñee jóge Touba tëj seeni boutique bàyyi seen liggéey, ñëw fi di 9 heures ba heure bi sama jëm. Kon ñooñu xaw ma lu ma leen di wax
Kon ñooñu nee na xamul lu mu leen di wax moom sëñ Jili, loolu sant Yàlla rek.
lu dul sant Yàlla. Ñu ngi ñaan Yàlla daal mu gën leen a kàttan, gën leen a dooleel ba yéen a jëpp yegg, ba yéen a jëpp yegg.
Ñi ngi ñaan Yàlla suñ boroom gën leen a kàttanal, gën leen a dooleel, gën leen a ba yéen yéene ji nga xam ne moom ngeen yéene mu mën a yegg na ngeen ko bëggee.
Sama kilifa yi fi teew,
Nee na kilifaam yi nga xam ne teewoon nan fi, su leen limee day ñàkk a matal.
su ma leen limee rek naa tudd sëñ Lamp Mbàkke,
Dana tudd ku mel ni sëñ Làmp Mbàkke, ndax mooy borom barab bi.
ndax mooy borom barab bi. Boo ko tegee ci loxoom mu dalal gan yëpp.
Boo ko tegee ci loxoom mu dalal gan ñépp moom sëñ Làmp.
Kon jël na nuyoo bi ak ziyaar bi ak jaajëfal gi, sant gi, ngërëm gi, teg ko ci loxo sëñ Lamp, sëñ Lamp di ko ziyaar bu baax, di kontaan ci moom.
Kon jël na nuyoo bi ak ziyaar bi ak jaajëfal gi, sant gi, ngërëm li, teg ko ci loxool sëriñ Làmp Mbàkke. Di ko ziyaar bu baax a baax, di kontaan ci moom bu baax.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.